Sutura. Yal na Yàlla defal leen tawfiqul ilaahi. Ngeen ba yàgg ànd ak seeni góor. Di leen defal tawfiqul ilaahi, barakati nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi gërëm ñëpp, ñu ngi sant ñëpp, ñu ngi ñaanal ñëpp. Yal na Yàlla aaral ñu leen. Barakati nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye Maam Maodo, dama ne li mu ñu defal mënuñu ko fay. Man toujours loolu laay wax. Dama wax ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nabiyun mursalun, waaye kii waliyun mursal. Te yónniwuñu ko ci ñun rek de, nit ñu ñuul ñépp la ñu yónni Maam Maodo. Maam Maodo fu ne dem na fa. Te li Maam Maodo gis ci téere, ah man de bi ma xoolee téere yi, billaahi wal kitaabi, genn wàllu téere yi ma xool ñu bind tur yooyu yëpp masuma leen a gis. Man loolu moom gën a yéem ci moom. Ay téere yoo xam ne masuma leen a gis, masuma xam seen tur. Te moom loolu yëpp dajale na ko. Te nag man damay wax ne maam li mu yor du njàng, dañ ko ko sol. Parce que ku Yàlla yónni dafa am lu mu lay defal. Moom dañ ko sol li mu yor. Waaw, te it sellal nga ca moom, néew na ku mel ni moom ku ko defal. Suñu maama ko mag, maam li maamu moom ak Alaaji Malik, mais Alaaji Malik Sëñ Tuubaa la mag. Waaye ñoom ñëpp ku nekk am nga lu leen lu la Yàlla may, mais mayam nuroowul ak mayu kenn ci ñoom. Maam li maam mooy sunu mbokk nun noo mooma bokk, parce que sama baay ñaari maamam yu jigéen, ki jur ki jur yaayam, ki jur ki jur papam, ñëpp ñu wax maam Alsan Thiaw ñoo bokk ndey ak baay. Bu waa Caween di miraas, sama baay cëru góor lay am te santul Thiaw. Caba Ñàng Ndooy mooy yaayam. Caba Ñàng Ndooy mooy moo baayam Mbay Ndooy, Oustaz Mbay Ndooy moo baayam ñoo bokk ndey ak baay. Man masuma sàllu lu Mbay Ndooy, maa ko mag, mais papa laa koy wax ba ni mu dee, mais maa ko mag fuuf. Waaw, te nag biram ma mag la ak biram ma ndaw. Biram ma mag jur ko ma Ndooy, biram ma Ndooy jur Abdou Ndey Ndum Ndooy, mu jur Caba Ñàng Buur Ndooy, mu jur Caba Ñàng Ndooy, Caba Ñàng Ndooy jur Jal Mbay Sàmba ak Ablaye Sàmba. Voilà, gis nga kii dañu bokk ndey, dañu bokk baay. Néegu ndey noo ko bokk ba pare noo bokk baay. Waaw, nu nuróole nag la bare, waaye mu ma ëppale. Yàlla Yàlla aaral ñu.
Amiin, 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 amiin.
Affaire bi du njàng de, sellal la. Abdul Aziz ku mu xool ba ne la kaay am, dee nga. Junior ku mu xool ba ne la am, dee nga. Du amul ci fo dara dara dara, léppam nii rek la, amul nii, amul nii, nii rek. Du lekk du naan, lépp Yàlla. Ku dégg bi sëñ Mansour génn àddina, ba muy wax sëñ Cheikh li xew, nga xam ne kii amul li caaxaan. Mansour dem na, yaa fi nekk, yaay xalifa, boo ñëwee yaay sëriñ, boo ñëwee yaay xalifa. Mu jeex tàkk. Kon yal na Yàlla fayal ñu, yal na la fi Yàlla jàppale. Liñ la dénk mate nga ko, feese nga ko, mën nga ko yor, parce que sa maama la may lépp. Maam moo nu defal li nu am lépp de. Te it nu gore néeg ba mënoon nañ see def lu nekk, mais soxlaawuñ sa lenn lu dul muy daje waayu waa ñépp. Te yéene bañ ci am, yal na Yàlla mottali ñu. Mu nekk bibliothèque bu mag boo xam ne lu ne mën na fa xew. Te nag Yoof nag daa bari jàngkat, kon war nañu ko mën a defar ba loolu ñu koy jëriñoo du dëgg. Yal na Yàlla defal ñu ci tawfiq. Ñu ngi leen di gërëm yéen ñëpp, ñu ngi leen di sant yéen ñëpp, ñu ngi leen di ñaanal. Yal na Yàlla aaral ñu leen.
Amiin, amiin, amiin.
Yal na Yàlla aaral ñu leen. Sëñ Thiam, Yal na Yàlla guddal sa fan lool.
Amiin, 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 amiin.
Yàquloo dara.
Amiin, amiin.
Yal na Yàlla guddal sa fan.
Amiin, amiin, amiin.
Toog bañ la naan ilimaan.
Waaw, alhamdulilah.
Kuñ ko wax rek dee nga. Fii man suspendre nañ fi ay at yoo xam ne dañ ma suspendre di génn ma ci jumaa ji. Mais su ma ñëwee damay wari ji nële ci buntu banque bële. Walaay jullee, mais nag comme Yàlla dafa faroon ak man. Am na yelwaankat bu mag bu fa newoon boo xam ne bu ma ñëwee rek jox ko 500. Waa jumaa ji bañ demee ba ne Pape Samba bàyyi na jumaa ji. Moom fekk muy indi mbuusam, mu ne ah, kooku bàyyiwul jumaa ji de, ajjuma ji jot mu sarax ma.
Allahu akbar.
Ci loolu la ñu xamee ne bàyyiwu mu jumaa ji. Parce que boobu dañu bokk ne bunt bi fii fit yi dafa dëgër. Bu ko teree dina la mbëkk xeex ak yow. Ñu ne nañ ko provoqué rek mu xeex. Pour ilimaan bi gën a am lu mu wax ci man. Sama jarbaat sàcce loolu yow waxoon na ko ne ma am na lu ñu bëgg. Nee nañu sa fit dafa rëy. Dinañ la provoqué pour nga xeex. Ma ne comme noonu la, bunta boobu kenn dutuma fa gis. Maa ngay julli jee fa ñëpp di julli. Bunta bu mag bële, foofu ñu duggee woon. Foofu laa daan jaare julli si. Maa ngi ñi may àndal. Ba imaam demee ba mu yàgg nag, mu gis ne ñi koy wax dañ koy yàqal. Si la ma wooyewaat ma ñëw, mu ne ma dama bëgg àjjuma ji di ñëw nga jiite. Ma ne ko ah déedéet. Mu ne ma kon bi ci topp. Ma ne ko waaw. Mu ne mais bul ko wax kenn. Bu ko wax kenn. Bañ demee ba mu jegeñ si, mu ne ma wax ko sa papa ak sa yaay. Ma wax leen ko. Ba mu gënee ba jegeñ, mu ne ma ñooñu ngay àndal di julli si, wax leen ko. Ma wax leen ko. Ñooñu rek laa ko wax. Bi ma ñëwee nag solu, moom mu solu comme mooy jiite. Bi mu ñëwee toog ci wetam, mu toog ba heure bi bëgg jot, noddkat bi jóg ne moom mu ngi waaj pour dem pour noddi. Mu ne ma waajal. Bëggu dégg baatu waajal. Mu xam ne du imaam may jiite, man may jiite. Keroog noddul. Billaahi wal kitaabi noddul. Daf doon waaj pour noddi. Mais bi ma imaam waxee waajal, ma tàllal ko sama loxo ne ko ñaanal ma. Mu ñaanal ma. Kooku keroog noddul. Bañ jullee ba pare, délégation lañ dem ne ko nag yow dang ñu jaaxal. Kii dañ la waxoon ne pour mu génn ci jumaa ji. Lu tax nga kii? Mu ne dama doon dem ba xamatuma fu mu jëm, wàññeeku naa. Lan lañ jote maax moom? Lépp luñ ko xelal te baaxul, ma ne ko loolu baaxul. Luñ ko sant rek te baaxul, ma ne ko lii baaxul. Ilimaan warul def lii. Ñu ne ko xale bi daf la yeb. Loolu rek moo ñu boole woon de. Waaw. Te si koo xam ne da nga bëgg muy am ndam ci lépp. Ñu ñëw ko ne ko kii daf la yeb. Loo wax rek mu dindi ko. Fekk nag sama bàyyi ni mu ma yare moo doy waar. Su ma daan nettali, ba mu yàgg ma ne ko waa góor gi, est-ce que lii mënoo ko woon a waxee nii? Mu ne ma ndax da nga bëgg ma fen? Ma ne ko déedéet. Mu ne ma ni ma amee woon rek laa la koy waxee. Moo tax ñun suñuy wax, ku ñu dégg ñuy wax da ngay foog ne dañu mer. Loolu la ñuy jàngal. Sëriñ bi daf may woo ne ma dégg dama bëgg nga jël wird. Ma ne ko ndax dañ koy ñaan? Mu ne ma waaw. Ma ne ko ñaanu ma. Dama ñu nga fan ca daara ja. Man nga ko yor? Ma ne ko ah, dañ koy ñaan. Mu ne waaw. Ma ne ko ñaanu ma. Wax wax, ma ne ko ñaanu ma. Mu ne football bi, ma ne ko maa ko bëgg. Football bi, ma ne ko maa ko bëgg. Waaye fii ñaanu ma ko. Mu ne ma jógal dem. Ma jóg dem. Mais ba may jël wird, xam nga nan laa ko jële? Dama am soxna Bargny di fa nawetaan ci Espoir de Mbot. Dem entraînement, jóge entraînement ñëw toog nekk ci wanag wi di sangu. Jàkku Serigne Moussa Seck. Julli ci waxtu. Di musulu ci seytaane.
Astaghfirullah alazim alladi la ilaha illa huwa alxayu alqayum. Te man mu wóor ma ne ñi ñuy wax loolu maa leen raw. Julli nañ ci waxtu ba pare, ñu ngi wax loolu te man julleegu ma. Keroog laa jël wird ba mu génne ci woon bi julli ba pare rek dama sol rek jubal ci sëriñ bi, ñëw fëgg mu ubbi, ma ne lu xew, ma ne ko jàmm, waaw heure bi, ma ne ko dama bëggoon, dama la ñëwoon seet si pour nga jox ma wird. Mu reetaan. Wird? Ma ne ko waaw. Ne ah, ma ne ko waaw, man entraînement laa jógee, ñëw nekk si wanag wi di sangu, ma dégg ñiy wax astaghfirullah alazim alladi la ilaha illa huwa alxayu alqayum. Mu wóor ma ne ñi koy wax majorité bi maa leen raw. Julli nañ ci waxtu ba pare, ñu ngi muslu ci Yàlla ci seytaane, te man julleegu ma. Ma xam ne maa ngi ci maa ngi tardé na, moo tax mu ñëw pour nga may ma wér. Keroog la ma may wér.
Waaw Iba, waxtaan wi nee na de ak toogaay métti na. Xam naa boobu bu ñu laa ñaan rek, bu ñu laa ñaan su dañuy ànd ak suñu doom, suñu jarbaat, muy Mamadou Samba bokkaan na mu dafa defar benn télévision. Vraiment pour ñu ñaanal ko, vraiment télévision bi Yàlla def si barke. Vraiment xale bu am taxawaay la, lu ñu ko sant rek mu bàyyi lépp ñëw jàppale ñu. Mu tudd maanaam Vision TV Plus. Ah vraiment Yàlla def si barke.
Yaa seet si woon Bafa.
Doomu Alaye Samba.
Waaw, parce que la mu jël si woon ci Bafa lu am solo la. Parce que bañ ko tegee, man affaire bi ni mu li mu leeral dafa ëpp. Dafa mel ni moo yëngal ñëpp. Moo tax man bi ma ñëwee fii, wax bu gàtt laa wax. Dama wax ne ñii nga xamee ne ñoo ma doon attaqué, dañu liggéeyal. Dañu meloon ni ku ñuy yàqal, waaye dañ ñu defaral. Comme nag ñoom dañu meloon ni ñu ñuy yàqal te defaral ñu, ñoom ñëpp baal nañ leen. Yal na Yàlla boole leen ci nit ñu baax ñi. Yal na Yàlla wëlbati leen, boole leen ci ñu bokk ci nit ñu baax ñi. Waaye nag man la ma waxoon alquran la de. Jihaad jeex na, jihaatu nafs moo fi des. Te wa nafsu ka tifl in tuxmilhu sabba ala xubbi rada wa in tuxmilhu yanfatimi. Boo ko feralee mu fer. Li ci des nag mooy yooyu, képp koo xamee ne kii da nga xeex ba dee ci xeex yu ñàkk fayda yi, safara nga jëm. Ki la rey safara la jëm, yow mii dee safara nga jëm. Parce que yéen ñaar yëpp yéen a bokkoon intention, ku nekk dafa bëggoon rey moromam. Ki rey ak ki ñu rey yëpp safara lañ jëm. Te Yàlla moo wax ci alquran, képp koo xam ne da nga tey rey nit, fa ka annama qatala naas jamian, fa ka annama qatala naas, annaas ñëpp, ñëpp nga rey. Ñooñu da ngay dem xaalidiina fiiha abadan. Ñeneen ñi nag ñoom humul munafiqun, ñooñ doon wax yëpp ay naafeq lañu. Képp ku mel ni kuy waxal diine te waxaloo diine, naafeq nga. Te naafeq bu deewee fi darakil asfal min an naar la ko Yàlla dugal. Fa gën a soofe ci gën a safara at safara, fa la Yàlla dugal naafeq. Te gis nga réew mi, ñi fi waraate xam nga ñooy ñan? Ñiy nelaw. Est-ce que da ngi dégg li ma wax? Ñiy waaraate ñooy ñiy nelaw, ñiy nelaw ñooy yeete. Dama xamul kañ la ñuy yeewu nag. Ñiy nelaw ñooy yeete. Te ñaari xadis ngay jàng ak ñaari aaya doon sëriñ. Te laysa aljamaalu bi aswaabin tuzayyinuna, aljamaalu jamaalu al ilmi wal adab, alaysa kadalik? Solu bu rafet du bi Yàlla soxla. Nan du taar. Taar mooy lan? Xam ak xàmmee. Te nit ñi dañuy jàng ba fees dell te duñu xàmmee. Laa yastawi alladina yaalamuuna walladina laa yaalamuun. Alladina yaalamuuna ñoom la Yàlla soxla. Ñi xam xàmmee ñoom la Yàlla soxla. Waaye ñi xam te xàmmeewuñu, Yàlla soxlawu leen. Luy yàqu ci àddina bi yëpp ñoo ko def. Te nag dañoo bari léegi. Man nga jàng lu ne te doo xàmmee. Xàmmee li koy tax a def nit.
Mooy kiy wut Yàlla. An taabuda Allaha ka annaka tara Allaha, fa in lam takun tara Allaha fa Allahu yaraaka. Yàllaa ngi nii, maa ngi koy gis, gisuma Yàlla, Yàllaa ngi may gis. Kooku may jaamukatu Yàlla, waaye ku dul kooku bokkuloo. Yal na Yàlla defal ñu tawfiqul ilaahi, barakati nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yéen li ngeen ñaan may nañ leen. Ana ngeen li ngeen ñaan may nañ leen. Wax naa leen ne barab bi dañ ko daan luyee, kenn du ko luyee. Ku ko soxla ba fu ma leen ko koy laaj, bu ko kenn yorul mu jox la ko. Du ya ah du noonu. Voilà, jeex na. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñaan nag duma ko def, mag ñi fi nekk ñooy ñaan.
Sëñ Thiam.